Nag noonu la bëree ay njariñ, Pape. Boo demee ci xob yi, baax na ci ñi nga xam ne dañu amee infection urinaire. Waa nga xam ne ci wàllu fi ñuy sawee day am problème, jafe-jafe daal. Donc yooyu xob yi baax na ci. Xob yi tamit baax na ci ay affaire karaw ak yooyu, karaw yuy dagg, yuy ruus ak yu demee noonu. Problème mu cheveux baax na ci. Ñi nga xamante ni dañoo amee asthme aussi, bu ñu amee xob bi di ko infuser, di ko naan tamit, Yàlla mën na leen a defal jàmm. Ñi nga xam ne dañoo amee diabète aussi, day wàccee suukar aussi moom it xob bi. Bu ko wàccee, boo ko mënee màcc tamit baax na, mais xam naa ni daal gaw ma ni kenn mën na koo màcc moom. Bu dee ci wàllu blessure, mooy gaañu gaañu wala góom wala taab, boo ci amit, boo amee sungufu xob bi di ko ci tey, moom dina gaaw wéral ko, cicatriser ko ci loo xam ne du yàgg noonu quoi. Soo ci mënee boolee nag.